Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sangu-sangay di Seydina Limaamu alayhi salaam, kay Seydina Muhammad démb sa màkk ñëw nekk Limaamul Mahdi fii ci Sénégal. Ñu ngi jullee xësëlmal ci moom ak mboolem sëtam, mboolem ñoñam, mboolem saxaabaam ak ñaka topp ñoom ñépp. Ñu ngi ziyaar bu baax di ñaanal Chérif Abdoulahi Thiaw mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem kilifa diine fépp fu waay ne teewal fa lislaam. Yal na Yàlla defal la ndam, Yàlla defal nu ndam ci lislaam ba lépp lu nu sóobu Yàlla def ci xéewal ak barke. Ginnaaw loolu dañu sosoon daara ci kàttan ak Yàlla, tudde ko daara Seydina Issa Rohou Lahi fii ci Mbaaw. Daara jooju nag ñu baaxoo woon amal conférence année bu jot, ñu def ko 7 at, maanaam 7 ans, di ko taxawal ci place publique bi. Tey Yàlla dogal ci 2020 bi lii xew ak xew-xewi jamono yi, situation oblige, comme nañu ko defee woon sa appel baax yeneeni xew-xew yu ñu bàyyi, ñu tënku sa loolu, dal di ko defe ci beneen anam, maanaam conférence virtuelle comme ni ñu defee appel virtuel ak yépp. Ren nag war a nekk juróom-ñetteel bi édition, muy huitième édition, ñu waroon ko amal comme naka Serigne Cheikh Mbacke daan defe, ñu di ko ci roy. Mu daan wax waxta simo bi hablillahi jamian, di ci màggal këri diine yépp, waaye di ci màggal xuta bi Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, waaye itam di ci màggal alxuraan ci weeru koor wi, ndax alxuraan ci weeru koor la wàcce. Looloo taxoon ñu daan ko roy ci loolu, nekk sa di ko màggal, di ko dundal. Kon weeru koor woowu ci la ñu màggal alxuraan, ndax ci la juddu, ci la anniversaire am, ci la ñuy màggal xut bi Seydina Limaamu, di ko fàttali, di ko tari, waaye sargal ci sa bépp kilifa diine, comme ni ko Baye lay waxee sa xutba ba: wa nasihatu lillahi wa nasihatu li rasul wa nasihatu li aimati diin wa nasihatu li aimati muslimin. Comme nasiha yooyu lañu toppatam roy ci Serigne Cheikh Mbacke Laay, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Loolu lañu bëggoon a ren ñu jaarale ko fii ngir kàddu ga mën a dem, comme ni Baye laay waxe, képp ku jot ci xutba yi jotaleel ma, ñu def ci sunu kéemtalaay kàttan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Ren nag édition bi nekk juróom-ñetteel bi édition, muy huitième, bokk na tam ci ñu ko pare na la comme nañu ko daan def, sunu maam Ibou Séni mu sunu maam Seydina Isa Rohou Lahi ibnu Imaamallahi, ah sunu maam di sunu baay Ablaye Diouf, Yàlla yokk seeni leer ñoom ñëpp, taas ñu seen barke. Ren nag ki jëkk a tari mu ngi tudd Soxna Naatu Laay, moom mu ngi ñuy taril suuratul Bayina. Su paree fàttali nu xutbay Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, di waxtaan ci tuub bu nu yéex a tuub, wala tuaxiru tawbata.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Lam yakuni lazina kafaru min ahlil kitaabi wal musrikiina munfakiin xataa taatiyahumul bayinatu rasulun minallahi yatlu suxufan mutahharatan fiihaa kutubun xayyimatun wa ma tafaraqa lazina utul kitaaba ila min ba'di ma jaa'athumul bayinatu wa ma umiru illa liya'budullaha muxlisiina lahu diina hunafaa wa yuqiimu salaata wa yuutu zakaata wa zalika diin xayyiman. Inna lazina kafaru min ahlil kitaabi wal musrikiina fi naari jahannama xaalidiina fiihaa ulaayika hum sharrul bariyati.
Inna lazina amanu wa amilu saalixaati ulaayika hum xayrul bariyati jazaauhum inda rabbihim jannaatu adnin tajri min taxtihal anhaaru xaalidiina fiiha abadan radiyallahu anhu wa radu anhu zalika liman xashiya rabbahu. Sadaqallahul azim. Xaali Seydina Limaamu Laahi alayhi salaatu wasalaam. Mam Baay Laay mu tedd mi dafa wax ne: wala tu aaxiru tawbata, bu leen di yeex a tuub, wala tu sawifu amalal xayri, bu leen di xaar ngir def lu baax. Man araada minkum xayran, képp ku nama si yéen ngir def lu baax, fal yu xajiluhum xabla fawtihi, naka gaawe balaa moo wees. Wa man araada charan fal yu aaxiruhu, képp ku nama def safaan naka yeexe. Laxal laxu yatrukuhu xabla an yafaluhu, ngir mu mën kaa bàyyi lu jiitu mu la def jëf jooju. Wa man araadallaahu bihi xayran, Yàlla moo namm si ñun ngir ñu la def la baax. Amaraxoo bil ijtihaadi fil xayri, moo tax mu digal ñu ngir ñu farlu ci def la baax. Wasbiru, nañu muñ, wa saabiru, tey muñalante, waraabitu, tey dimbalante, wattaqullaaha, teragal Yàlla, laxallakum tuflixuuna, ngir ñu mën a bokk ci way mbégtey, wa tanjawna min azabillaahi alimin shadidin, ngir ñu mën a mucc ci mbugalam Yàlla ma tar moom te metti. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Yal na ñu Yàlla fayal Maam Baay Laay, yàggal Chérif Abdullah, fayal ñu Ibulaay.
Kon soxna Naatu, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la tari bi, macha Allah. Dégg nañu it lii Seydina Limaam wax alayhi salaam. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Ki si topp mooy soxna Ndey Maram, daldi nu fàttali xuta bi Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam di wax ci taalibey Seex Ahmadu Bamba ya doon jotee saxaaba yi Seydina Limaamu sa nga xam bay lay àddu woon ci defoon ci xutba, loolu lañ doon fàttali.
Xaala Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, Maam Baay Laay mu tedd bi dafa wax ni: samitu anna bardakum yataxaasamuuna maa saabikum allazina kaanu minal talaamisihi Seexi Ahmadu Bamba. Dégg na mu ne samay saxaaba doon jàppante ak taalibey Seexi Ahmadu Bamba. Hum wa antum wa xayrihim minal muslimuuna, naka noonu ñoom ak yéen ak ñeneen ñi, yéen ñépp ay jullit leen. Fa waajibun aleykum an takunu ixwaanan, kon wareef la ngeen saxal seen diggante ak bennoo. Wal muminuuna kullukum ixwatun, ndaxte jullit ñépp kat ay mbokkalee. Walaysa fil islaami adaabatun wa baxadaa, ndaxte dina lislaam kat sib nee ci nooneel ak bañeel. Wala mu anna dina nasiixatun wal mahabbatun. Maam Baay Laay nee na xam ne na diine kat laayante biir la ak bëggante ak dimbalante. Aljidaalu wal miraa wa muniyaa fi diine, xam leen ne kat xuloo ak xase tamit lee sib la ci diine. Maam Baay Laay nee na atasaafulu, ba leen suufalante, wata ayubu, ba leen ayibalante, wa tanaazuhu, ba leen wàññinte, wa tanaabuzu, ba leen tilimalante, wala tanaazuhu ilal xudaa wa taxwa. Maam Baay Laay nee na benn demee wala wàññinte tamit na nekk ci la dul ak jub ak ragal. Wa kullukum fal yaxus bi saydihi wa malazihi, nee na kenn ka ci nekk topp ab sangaam wala ka mu yaakaar. Wa yaxmala bi ma amaruhu bihi, def ay ndigalam, wa yahtadi fi xuluqihi, te roy tamit ci ay jikkoom. Wala tëj alu dunya amaamakum. Maam Baay Laay nee na ba kenn jël àddina di ko jiital ci kanam, wartu ku xaar dañ ko bàyyi waraa zahrikum, moom ax la mu àndal. Way njaa xaasal kitaabu alayhim, nee na képp kaa xamante nii jàng na bataaxal bi, fa waajibu aleykum an tahduruhu firaatun baynakum, wareef la mu jotal ko mbooloo yépp, wa baynal muslimuuna, rawatina ñun jullit ñi, allazina yakunuuna xunaaka, ngir ñun ñépp ñu mën see jot. Wajtamiu fil ixlaasi, Maam Baay Laay nee na ñu dugal ci ñuy diggante ak sellate. Waali fi xulubukum lillaahi wa rasuulihi, nee na tamit ñu boole ñuy xol ngir Yàlla ak yonente bi. Laa yamnaxu kulli man fi manzilihi an yuttabaxa fiihi. Maam Baay Laay nee na képp kaa xamante nii tamit jotul woon a ñëw ci mbooloo yooyu, day war a àgg ba këram jàngal ko bataaxal bi ngir mu mën kaa xam pour jëfe ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yal na nu Yàlla fayal Maam Baay Laay, yàgg fi Sërif Abdullahi, fayal ñu Ibulaay.
Soxna Ndey Maram, kon jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la ci fàttali gi, yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp, barke Baay Laay.
Ki si toppa mooy soxna Kumba Sàll Sekk. Moom mu ngi ñuy tari suuratul Buruj. Bu paree mu fàttalinu ci Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ay xutbam yi mu waxoon ci cheikh yi fi ne, képp kuy kilifa diine wala képp kuy cheikh nga xër ci topp Yàlla yonente bi. Boo paree nga digal say taalibe yi ñoom it ñu topp Yàlla yonente bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العظيم. Xaala Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, moom Baay Laay mu tedd mi dafa wax ne: ihlamu annahu waajibun ala kulli cheikhin an yakuna harisan ala taatillahi wa rasulihi. Xam leen ne wareef la ci bépp kilifa diine mu xër ci topp Yàlla ak yonentam ba. Wa yaamuura talaamizahu an yuttihu llaha wa rasulahu. Te it mu digal ay taalibeem ña xër ci topp Yàlla ak yonentam ba. Wa yuxawwifahum azaballaahi, dina ragalloo mbugalam Yàlla. Wa yuzakkiruhum, dina fàttali. Wa yuhaddidahum, dina jubal. Wa yasjuruhum, dina jàjja nag. Bàyyi lay dellu waxaat ne: wa anna laa yaj'ala shay'an ahamma indahu minhum min taatillahi wa rasulihi. Dara warul nekk mbébétam sëriñ ci ab taalibeem lu dul mu toppaloo na Yàlla ak yonentam ba. Wa man kaana yaduhu ilallah, képp ku jóg di woote ci yoonu Yàlla, wa zahama annahu fi tarixin mustahim, tey une daal tegaate ci yoonu siraatal mustahim, wa yatlabu talaamisan, te namulaa sa la dul fàggu ay taalibe, wa jaala xammahu xuttaama duniya, namulaa sa la dul ut ci ñoom alali àddina, te alali àddina dina laa jox, aw taraakahum, tax ubaaye ña, yafaluuna shahawaatihim, ña la def laña neex, walam yasjurhum, jaajulaaña, aw waaddahum, udina dig, annahu yunjihim, ak texe, bi hayri taatillahi wa rasulihi, si la Yàlla gërëmul yërëm te bi gërëmu ko. Kooku annahu asqata nafsahu fi sutrillaahi, kooku moo waaxu daw dugg ci meram Yàlla. Adalahum dugg na, adaahum dugalaale ña, wa hum yatlabuuna yawmal xiyaamati min xuxaxa, moom ak taalibe yamu sàkk woon te ba ëllëgee yawmal xiyaam dina ko laaj ña àq. Waaye lay dellu waxaat ne in jaayilu kazibahum, bu fekkee réere woon ne ñàkk wax dëgg ak sëriñ ba, waaye walakin in lam yajalu kazibahum, ba fekkee réerew ña ko nag, ila annahu ra'aw jiifatun diinihi wa taysiirihi, lu dul ñoom ñoo bëgg la yomb rek topp sëriñ ba ci ñàkk wax dëggam. Lahum ma kaanu alayhi min al maxsiyati laa yanfahu humul talabu minhu shay'an. Bu boobaa kenn du jël benn àq ci benn sëriñ di ko jox benn taalibe, kenn du jël tamit benn àq ci benn taalibe di ko jox benn sëriñ. Leen leen di bàyyi ñuy dàqante comme ay tillak, ka annahuma zibaani aryaani. Allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallim. Yal nañu Yàlla fayal maam Baay Laay, yàggal fi Chérif Abdoulahi, fayal ñu Papa Ibulaay.
Kon soxna Sàll, jërëjëf, yal na Yàlla fay la, yal na nu Yàlla may dégg ak topp, barke Baay Laay. Ki si toppa di soxna Mariama Cissé, Moom mu ngi ñuy taril suuratul Ali Imran, jële ko sa aaya 26, xulillahumma malikal mulk. Bu paree mu fàttalinu Alxuraan, xutbab Seydina Limaamu ni bàyyi lay waxe ne jamono yëngu na te jaxasoo na, wax ne Asrafil dina wal bufta bi. Bu loolu weesoo, wax complot yi am ci àddina entre nit ak nit, nit ak jinne, seen complot yooyu du mujj fen lu dul xuloo sa kanam ak borom ba.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuulijul layla fin nahaari wa tuuliju nahaara fil layli wa tuxrijul xayya minal mayti wa tuxrijul mayta minal xayyi wa tarzuqu man tashaa'u bi xayril xisaab. Laa yattaxizil mu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duunil mu'miniin wa man yaf'al zaalika fa laysa minallaahi fi shay'in illaa an tattaqu minhum tuqaa wa yuhazzirukumullahu nafsa wa ilallaahi almasiir. Qul in tuxfu maa fi suduurikum aw tubduuhu yaxlamhu llah wa yaxlamu maa fi samaawaati wa maa fi l ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Yawma tajidu kullu nafsin maa amilat min xayrin muhdaran wa maa amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan bahida wa yuhazzirukum llahu nafsa wallahu raufun bil ibad. Qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkumu llahu wa yaxfir lakum zunubakum wallahu ghafurun rahim. Qul atiihu llaha wa rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin zurriyatan baxduha min baxdin wallahu samiun alim. Is qaala imraatu Imrana rabbi inni nazartuka laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Falamma wadaxatha qaala rabbi inni wadaxtuha unsa wallahu axlamu bima wadaxat wa laysa zakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryama wa inni uxizuha bika wa zuriyataha min asseytaani rajim. Fataqabbalaha rabbuha bi xabulin xasanin wa anbataha nabatan xasanan wa kafalaha Zakariya kullama daxala alayha Zakariya almihrab wajada indaha risqa qaala ya Maryam anna laki haza qaala huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man tashaa'u bi xayril xisaab. Hunaalika daha Zakariya rabba qaala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka samiu duha. Xaala Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, Maam Baay Laay mu tedda mi dafa wax ne ihlamu anna zamaana ittaraba waxtalata. Maam Baay Laay nee na xam leen ne day jamono yëngu na teyit jaxasoo na. Wa zalika fanaa un ndax dala dem. Fanzuru kayfa kaanal maa u in uf nii tasuul bahiyatu. Maam Baay Laay nee na misaal mi moo la niki ndaa laa tegoon di ko tànxa mujjantal bi ni mu lëncee noonu la jamono lëncee. Maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam waxaat ci xutba bi ne waskuru yawma amarallahu asrafila, fàttalaku leen keroog ba Yàllay digal Asrafil ngir mu wal bufta ba. A nufixa fi suurihi. Maam Baay Laay nee na ginnaaw ba mu ko walee, Yàlla wax ci suuratul Xaaf ne a nufixa fi suurihi, keroog ba Asrafil walee bufta ba, zalika yawmul waxiidu. Yàlla nee na bés boobu day moo la bésab tëkku ba. Wa jaa kullu nafsin maa aha, te nit ka nekk day dina ànd ak ñaari malaaka, shaa'ihun ki laa indi ba ci kanam ak borom bi, wa shahidun ak ki nga xamante ni moo laa seede. Waxaala xarinahu, ñoom malaaka yi ña wax ne haza ma ladayya atiidun, Yàlla day ñiw ñu xisaabloo woon ñoo ngi nii pere nañu ci ñoom. Alhiya fi jahannama kulli kaffaarin anidin, Yàlla ne sànnil ma képp kaa xamante ni daa bañoon maa nga weddi ma man Yàlla ci biir safara ji. Xaala laa taxtasimoo ladayya, Yàlla nee na te ba kenn xuloo sama kanam. Wa xadd xadamtum ilaykum bil waxiidi, ndax la jiitu yéen a ñëw fii day waxoon na ma leen sa àddina bés boobu. Ñu albataku nag commencé la xuloo, ndax fii ci àddina day am na nit ñaa xamante ni jinne yi lee toppoon, am nit ñaa xamante ni ña moroomam nit lee toppoon, am nit ñaa xamante ni seytaane lee toppoon. Ñi nga xamante ni nag jinne yi lee toppoon, fa axbal bahdahum ala bahdin yatasaaluuna, Nit ñaa ngi naan jinne yi day yéen day yéen a ñu teree woon a xam borom bi. Xaalu innakum kuntum taatu nana anil yamini. Jinne yi ne leen déedéet, yéen kay yéen a toppoon yoon wi nga xamante ni mooy yoonu ndëngate. Xaalu ballam takunu mu'minin. Jinne yi ne leen ñun day terew ñu leen woon ngir ngeen xam seen diine. Wama kaana lana alaykum min sultaan. Ñun kañ amuñu woon benn doole ci yéen. Yéen nit ñi yéen a nekkoon xeet wi nga xamante ni yéen a jëloon yoonu yàqute. Bal kuntum xawman taayibiina. Fa xaxa alayna xaalu rabbuna inna la zaa'ixuuna. Tey jii nag mbugalam Yàlla day wàcc na ci ñun, te dara mënula tere ba Yàlla duñu mbugal. Nit kaa xamante nii nag toppoon naa jinne yi fii ci àddina, deeyoo ñoom la def ak yàqate, ëllëg day yoomal xiyaam fii laa la mujjee ak ñoom. Nit ñi nga xamante nii nag ña moroomam nit lee toppoon, Yàlla nee na innaka mayitun, ki yéen toppoon day dala dee, wa innahum mayituuna, te yéen ñi ko toppoo it dineen dee. Summa innakum yawmal xiyaamati inna rabbikum taxtasimuuna, te yéen ñëpp a day dineen ànd ba ci kanam ak boroom bi commencé la xuloo. Fa man azlam mi man kazzaba alallaahi wa kazzaba bil sidqi. Ak tooñ na gënu la rëy ki nga xamante nii du wax dëgg ak Yàlla, te ba ko dëgg ak Yàlla gi dikkalee mu bañ ne du wax dëgg googu. Is jaahu alaysa fi jahannama maswan lil kaafiriina. Kon day safara day moo la dëkkuwaaye bépp a yéefar. Nit ñi nga xamante nii nag ña moroomam nit lee toppoon fii ci àddina la jaay la def naka sadul noonu, ëllëg yowmal xiyaam day fii lee la mujjee ak ñoom. Allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Yal nañu Yàlla fayal seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, yàggal fi Chérif Abdullahi, fayal ñu Ibulaay.
Kon soxna Mami, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la, yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp, barke Baay lay. Kon nag loolu moo ne woon partie bu njëkk bi mooy. Kon incha Allah ñi si toppaat yeneen juróomi nit ñu war a dem si deuxième partie. Bismillah.